Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ne leen di leen jaajëfal bu baax a baax seen topp ak Star TV. Ñu leen di dalal ci xibaar yi marax yi, ngeen ànd ceeg Daaru Caam. Ci ponk xibaar yi dineen ànd ak yéen yu ci gën a fës rek mu doon wàllum xeexum jàngoro gile. Ministre bi ci boppam, kàddu yi nga xamante nag daal dina ko gaaral démba. National Assembly bi ci jamono juñ toll nii wane neen seen nangu li nga xamante nag mooy ombudsman bu es bi nga xamante nag moom président bi ci boppam daal dina wax ne daal fal na ko fii ci biir réew mi, moom di Bakary Sanyang. Ay Gambians nag ci internet bi ñu ngi bind ci jëm li nga xamante nag mooy ministre bi ci boppam di Minister of Health. Kii di ministre bi lu mu daal di gaaral kàddu foofa ca National Assembly bi di wax ne daal am na ay corruption, maanaam njuuj njaaj yi nga xamante nag mu ngi am foofa ca lii di ministre booba. Lii di Saraxule Association nag joxe neen ay lekk yi nga xamante nag foofa ca Kanifing Hospital bi ci boppam leen ko daal di joxe ci iftar, maanaam dog bi nga xamante nag far neen di ko def di dimbale niw li doole yi. Mbokk yi, foofu ca bitim réew dineen ànd ak yéen vice président bi nga xamante nag wax ne am na jàngoro coronavirus bi le. Afrique nag ci jamono juñ toll ni wax ne koom-koom bi mi ngi niw lool. Lii lu ko war rek mooy xeexum lii di jàngoro coronavirus. Su ko defee mbokk yi, dineen wéy li faram fàcce xibaar yi. Ñuy tàmbale xibaar yi ci ab press release bi nga xamante nag Minister of Finance and Economic Affairs, mu doon jëwril bi nga xamante nag dénk neen ko wàllum koom-koom bi fii ci biir réew mi ak tamit bitim réew, wax ne daal ci jamono juñ toll nii ñu ngi génnee ab press release rek di wax di dàqalu kàddu yi nga xamante nag ñenn ci ay askan bi ñu ngi koy daal di gaaral di wax ne démb soo gisee ñi daal di postpone, maanaam fomm lii di sitting bi foofa ca National Assembly bi, mooy moom ci boppam di ministre bi moo daal di ñàkk a teewlu foofu. Loolu moo tax nag National Assembly bi ñi daal di puus lii di seen toogin démba. Moom nag mu koy naqarlu itam di ko dàqalu bu baax a baax, di wax ne soo gisee demut dafa fekk ne nekkul ne dafa waroon na dem, waaye tamit nag moom nekk na koo xam ne fépp foo ko oo rek dina dem ci wàllum lii di koom-koom bi fii ci biir réew mi. Kon nag ñu ngi daal di dàqalu li nga xamante nag mooy kàddu yi nit ñi di gaaral ci internet bi di wax ne soo gisee démba toogin amul foofa ca National Assembly bi, dafa fekk ne moom ministre bi ci boppam moo ñàkk a teewlu foofa. Su ko defee mbokk yi, ñu jàll seeti xibaar bu jëm ci wàllum xeexum coronavirus bi le fii ci biir réew mi nag. Wax ne lu toll si 20 doomu aadama ak ñeent am neen lii di jàngoro gi ci jamono juñ toll ni. Ñu bëri ci ñoom nag jóge ko foofa ca Sénégal, bitim réew ak foofa ca Guinée Bissau. Dineen seeti moom Seydou Camara mi ni ci yaatal.
Gambia amaat nañ beneen kees jàngoro coronavirus buñ sukkandekoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci Ministry of Health, mu di bunt buñ dënk lu aju ci wàllu paj mi ak wérgu yaram gi. Léegi nag cases yi nga xamante ni dëggal nañ ko ci biir réew mi ci jàngoro bi mu ngi toll ci 24 cases buñ sukkandekoo ci kàddu gu bàyyeekoo ci Deputy Director of Health Promotion. Kàddu bi ministre bi ñu ngi ko gaarale nag ci ndaje biñ dee faral di am bés bu Yàlla sàkk ci capital bi di Banjul seen digganteeg taskatu xibaar yi. Yenn tund yi nag ci àdduna am na réew yu bari yi nga xamante rek ñu ngi gis yokkute ci jàngoro coronavirus bi ci xeex buñ koy xeex, ndaxte lu ñuy am jàngoro bi ci seeni réew yi mu ngee wàññeeku, waaye fii ci biir réewu Gambia nag lim bi mu ngee yokku. Deputy Director of Health Promotion ci Ministry of Health, mu di Sanjali Tarawale, wane ne nag Gambia amaat nañ beneen kees bi nga xamante ne déggal nañ ko, te borom nag mu nga bàyyeekoo bitim réew, ci réew yi nga xamante rek jegeñaale réew mi la. Bi mu doon dugga si ci biir réew mi nag ci lañ ko kal ci yoon bi ci booda bi nga xamante ne mu ngi fa doon jaar. Ñu defal ko ay test nag gis ne mu ngi wéy ak jàngoro bi. Ci beneen boor bi tamit 20 cases ak ñaar yi nga xamante ne am nañ ko ci test yi nga xamante ne def nañ ko, 16 nag yooyu dañ dellu defaat ko ci réew mi. Benn nag moo nekk négatif ci case yooyu, te booba nag mu ngi wane ne borom am na yokkute, am na tane bu baax a baax ci jàngoro bi nga xamante ne gisoon nañ ko ci moom. Réewu Gambia jamono ji lu toll ci 69 nit nag lañ téye ci bérébu béréwkaay yi pour seet ndax am nañ jàngoro bi am déet. Mr Tarawale continuer ay kàddoom di xamle ne ministre bi dinañ gën a yokk seen jéego yi pour fexe ba gis te dañuy bàyyi xel bu baax a baax ci nit ñuy dugg ci fii ci biir réew mi. Naka noonu yi tamit muy xamle ne am na ay ndaw yi nga xamante rek arrest nañ leen foofale ca capital bi di Banjul ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi leen fekk ñu ngi play football ci guddi googu noonu. Seydou Camara, Star TV News.
Su.
Su ko defee ñu jaajëfal Seydou Camara. Mbokk yi, ñu jàll seeti foofa ca National Assembly bi, gannaaw bi nga xamante nag waxoon ne ñu ngi doon dàqalu falu kii di Bakary Sanyang pour mu doon ab ombudsman fii ci biir réew mi. Niki tey si suba nag nangu neen ko, gannaaw buñ defee ab wisit ak def ab gestu bi nga xamante nag wax ne lu tax ñi daal di bañ ni sa njëlbeen ba rek mooy dafa toogoon ci ab bërëb boo xam ne daal constitution bi wax na ne bu fekkee ne yaa ngi liggéey foofu noonu doo mën a doon ab ombudsman, yu ci mel ni nekk MP, ministre ak tamit bépp bërëb boo xam ne daal yaa ngi fa nekkal askan bi. Ndaxte nag ombudsman mu doon ko xam ne dafay toog rek di déglu tamit nit ñi ñi dem ci moom di jooylu, su ko defee ñu daal di indi ay saafara ci mbir mooma. Si 6 fan ci weerum april, vice président bi dafa daal di woon dem foofu sa pencum ndaw réew ma di wax ne daal président bi ci boppam dafay fal ombudsman bu ees. Moom nag bi Bakary Sanyang la daal di woon wax ne la mooy fal ci fi nga xamante nag mooy bërëb boobu. Mu doon bërëb bi nga xamante nag bépp naxat boo xam ne dab na ay doomu aadama si askan gi rek, foofu nga koy dem jooylu. Ku ko war a jiite nag, président bi moo koy fal, te su ko falee ba pare foog mu jaar si National Assembly bi. Su ko defee ñi daal di wisit li nga xamante nag mooy mbiram, xam ndax dina war a mën a toog ci bërëb boobam déet. Buñ yóbboo turam nag, moom Bakary Sanyang, den def ay gestu xam ne mu ngi toogoon ci ab bërëb boo xam ne méngoog naag liggéey bii. Maanaam képp koo xam ne rek mus ngay nekk wala itam yaa ngi nekk public service si position bu mel noonu, doo nekk ki nga xamante nag mooy ombudsman. Buñ defee loolu nag, si la ñii di National Assembly members yi wax ne foog ñi defaat gestu ci mbiram, ndax dineen ko war a mun a bàyyi mu toog ci béréb boobam déet. Ndaxte constitution bi lu mu wax mooy képp koo xam ne rek yaa ngi toog ci public service position, doo war a mun a nekk ombudsman. Kon nag buñ defee ay gestu, gis neen ne daal buñ ko doon fal, moom président bi bu mu doon fal kii di Bakary Sanyang pour def ko ombudsman, nekkutoon ci bërëb bu mel noonu. Kon nag constitution bi lu mu wax leer na, te itamit nag ki nga xamante nag mooy Bakary dina war a mun a doon ombudsman fii ci biir réew mi. Niki tey si suba nag si la ñoomi neen si seeni biir foofa ca National Assembly bi waxtaan ba si leen ko daal di fal pour mu nekk ki nga xamante nag mooy ombudsman. Vice président bi nag, ndegam moom moo njëkkoon a yóbbu li nga xamante nag mooy mbir mi foofa ca National Assembly bi, daal di leen rek jaajëfal, waaye tam di wax ne moom mi nga xamante nag mooy vice président bi iki nguuram dineen def seen kéemtalaay kàttan pour gën a dëgëral lii di démocratie bi fii ci biir réew mi. Si wàllum state of emergency bi, waxuñ ci dara ci niki tey, waaye tamit nag dafa des si ki nga xamante nag mooy njiiti réew mi. Su ko defee mu daal di xam ak tamit nag wax ndax dina defaat li nga xamante nag mooy state of emergency ab déet. Te itamit nag luwaa may na ko pour mu daal di war a mun a wax ne dina joxe lii di state of emergency lu toll si 21 fan. Fii balaa mooy sànni kàddu yooyu nag, dafa mel ni réew mi ci jamono juñ toll ni amut li nga xamante nag mooy state of emergency, maanaam di forcer nit ñi ñi daal di wàññi seeni yëngu-yëngu ci bés bi. Dado Cham, Star TV. Su ko defee mbokk yi, ñu jàll seeti moom ministre Samateh nag, mu doon jëwriñ gu dënk wàllum lii di paj mi fii ci biir réew mi. Gaaraloon na ab kàddu foofa ca National Assembly bi niki semaine bale passé, di wax ne am na ab njuuj njaaj yi nga xamante nag ñi ngi am foofa ca ministère bi. Moom nag gannaaw bu mu sànnee kàddu yi, nit ñi ñu ngi say yàlla yéex ak yàbli tamit nag di wax ne daal li nga xamante nag mooy njuuj njaaj bi am na am déet, te bu fekkee ne am na sax ñoom ñu ngi koy dàqalu bu baax a baax. Moom Omar Tunkara dinañ ci indi yaatal.
Docteur Amadou Lamin Samateh, gannaaw bu mu demee foofu la ca pencam ndaw réew ma, am kàddu yi nga xam ne waxoon na ko fa si li jëm ci wàllu alal réew mi nga xam ne nag ñu ngi koy sàcc, wala boog koppar yi nga xam ne nag ñu ngi koy labal ci réew Gambie ci wattu yi le. Doon na kàddu yi nga xam ne bett na askan réew mi yëpp, rawatina ndaw yi nekk ci réew Gambie. Lim firndeel nag mooy ne njuuj njaaj ba léegi mu ngi fees dell nag ci nguur gi. Amadou Lamin Samateh nag bi nga xam ne moom mooy jëriñ bi dénk wàllu paj mi, mu ne problème bi nag mu ngi dooree gannaaw bu ñu yëkkatee lu toll si 500 million dalasi daal di koy jagleel xeex bi nga xam ne ñu ngi koy def jàngoro corona bi ci réew Gambia. Ba loolu xewee nag, ñëpp nag dañoo de jël seen bët yi daal di koy teg nag ci koppar yooya. Ginnaaw nag bu Samateh waxee kàddu yooya, ñu bari nag gëm nañ ne docteur yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk di liggéey nag ci lopitaan yi dafa mel ni amuñu benn yërmande. Waaye nag Gambien si nag ñu ne bii yoon nag duñ ko bàyyi mu jàllee noonu. Ëpp doole si ñoom nag dañoo dugg ci internet bi, rawatina ci Facebook bi, wane foofu seeni naxar. Bokk na ci nag mooy moom kii di Madi Jobarteh, ki nga xam ne nag dafay seetu ak yelleefu doomu adama yi. Mu ne Gambien si nag bii yoon dañoo war a jóg nag xeex njuuj njaaj bi nga xam ne nag mu ngi am si nguuru Barrow bi. Bu dee nag président bi ci boppam nag doxut si kàddu yi nga xam ne nag moom kii di Docteur Samateh wax na ci. Mu ne Gambien si dañoo war a ñaxtu bu dee nag président bi dafa toog daal di seetaan Docteur Amadou Lamin Samateh wax yi nga xam ne wax na ko foofule ca pencam ndaw réew ma. Ndax gis nañ ne it tamit jëwriñ bi dénk wàllum koppar bi ak koom-koom bi ci réew Gambia, kooku it lim nañ ko ci wàllu alal réew mi nga xam ne nag ñu ngi koy def ci Gambia. Askanu réew mi nag mu ne mu ngi ñaax gaay pour ñu jóg, waruñoo nangu suñu alal bi nag ñu koy jël ñu koy pasar pasare, maanaam ñi ko doon def démba daal ñu continuer di pasar pasare suñu alal réew mi. Moom kii di Madi Jobarteh loolu jot na ko bind ci internet bi. Ginnaaw Madi Jobarteh, Ñang Njaay ki nga xam ne moom it xam-xam màcc na loolu ci wàllu koom-koom, mu ne Docteur Samateh nag moom doon na Gambien boo xam ne ku dëgg la, waaye nag nguur gi mooy liggéeyal nag moo baaxul.
Mu ne dafa mel ni kooku dafa fekk boppam si biir géej goo xam ne yëpp dafa fees tepp ak ay jësit. Gambien si nag mu ne yàgg nañoo gént Gambia bu bees gannaaw Jammeh, waaye nag dafa mel ni Jammeh dem na, waaye ñi fi nekkoon ba léegi ñoo fi nekk te ñoo nekk nag di yàq alal réew mi. Mu ne Gambien si nag dafa mel ni dañoo àgg nag ci béréb boo xam ne léegi suñu ëllëg daal dafa mel ni dañ ko war a jël nag teg ko su suñu loxo, ndax nag mu ne réew mi dafa am dignity, waaye nag dañ ko war a ndamoo te loolu nag dañ ko war a jël nag daal di koy teg suñu loxo. Ñi ci wax nag bari nañu, waaye war na ne daal sant nañ gërëm kii di Amadou Lamine Samateh, rafetu nag kàddu yi nga xam ne nag wax na ko, ndaxte moom moo njëkk a fësal ne njuuj njaaj nag mu ngi am ci nguuru moom kii di Barrow. Loolu nag doon na loo xam ne ñu ngi sas nag police yi pour ñu fexe nag ibbi ci buntu jàngat boo xam ne dafay tax ñoo xam nag koppar yi ne nag fan lañ ko dugal. Gambien si bëri nag ñu ngi mer ci njuuj njaaj bi nga xam ne nag mu ngi am ci seen nguur, rawatina nag bi ñu yëkkatee 500 million dalasi daal di koy jël jagleel ko wàllum xeexam jàngoro corona bi ci réew mi. Omar Tunkara, Star TV News.
Di jaajëfal Omar Tunkara. Mbokk yi, ñu jàll seeti Saraxule Association bi. Niki démb nag togg neen ay lekk yóbbu ko foofu noonu ca lopitaan yi Kanifing bi. Su ko defee ñi nga xamante nag ñi ngi fay liggéey ñi daal di war a mën a dog suñuy or, am tamit lu ñuy dogee, rawatina nag ñi nga xamante nag ñi ngi fa tëdd tëdd tam ñi ngi or. Su ko defee ñi daal di war a mun a am lu ñuy dogee seen or yi. Ñoom ñi nga xamante nag ñooy Dynamic Saraxule Association ñoo daal di def jëf ji. Dineen seeti moom Seydou Camara muy ni ci yaatal.
Ñu ràññee leen ci liggéey bu baax bu ñuy def ci réew mi di dimbale néew gi doole gi. Dynamic Saraxule Association dem nañ ci lopitaanu Serekunda bi, ñu daal di jàppale ñu feebar ñi ak noos yi nekkee ci lopitaan bi ci wàllub ndogu. Président bu association bi mu di Mohamed Fodé Silla gaarale ay kàddoom nag di xamle ne association bi jël nañ jéego yi pour dimbale nit ñi nekk ci lopitaan boobu ci jamonoy jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund. Abdoulaye Juwara, secretary bu association bi nag, wax na ne association bi bokk na ci li nga xamante ne moo leen gën a yitteel daal, lu leen gën a soxal mooy ñu fexe ba gis ne dañuy dimbale nit ñi, waaye tamit lépp lu ñu am ñu bokk ko ak nit ñi, rawatina ñu tëdd ci lopitaan yi. Mr Jawara continuer ay kàddoom di xamle ne lopitaan bi nag askan wi ñoom ñoo ko moom, te feebar nekk na loo xamante ne ni jaam bi munu cee mucc. Loolu moo waral ñu yaakaar ne daal dafa war pour ñu jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci lopitaan yi, ndaxte nit ki boo feebaree dem tëdd ci lopitaan yi daal, sa wàllu dund yépp yaa ko dee ameel sa bopp, te yenn saa yi day métti lool ci nit kooka. Musa Bajaxa, PRO, kuy wax ci làmmiñu association bi, moom tamit wane na mbégte ak kontaante ci jéego yi ñuy def. Muy wane nag association bi bi moo nekk juróom-ñaareelu at bi nga xamante ne ñu ngi def nu nu mel di dimbale nit ñi, di leen àggee ndogu ci jamonoy weeru koor wi. Te wax na tamit lu waral ñu daal di tànn lopitaan bi pour dimbale ñi tawat ñi fa tëddee. Di wax ci làmmiñu lopitaan bi nag mu di Sidi Bojang, jaajëfal na kuréel wi mu di Dynamic Saraxule Association bi ci ndimbal bi nga xamante rek àggee nañ ko ci lopitaan bi di Serekunda Hospital bi. Muy ñaax askan wi nag pour ñu topp tànk yi nga xamante ne ni Dynamic Saraxule Youth Association jël nañ ko ci wàllub ndimbal. Seydou Camara, Star TV News.
Gambia Participate bokk si ñu ko jiite, moom Mar Niang nag daal dina bind li nga xamante nag jëm na ci wàllum njuuj njaaj fii ci biir réew mi, rawatina nag foofa ca Minister of Health, ci wàllum xaalis bi nga xamante nag mi ngi dugg ci fii ci biir réew mi pour ñi daal di xeex lii di jàngoro gi, ndax mi ngi dugg fu mu war a duggam déet. Dineen seeti moom Amadou Bari muy indi ci yaatal.
Ci ab document bu am lu ëpp 10 pages ñu tuddee ko Corona the Gambian Millions, Mar Niang ak ñoñam yi wone ci ay firndeel nju njaag bu am ci yorin koppar buñ jégleel xeex mbas mi ci Gambie. Mu yàgg liggéey ci wàllum lu bal alal askan wi ci réewam. Mbootaay bum jiite gis ne ci koppar bu takku buñ génnee ni yorin wi mën a bañ a sell ci la jóg. Moom ak ñoñam yi daldi wër réew mi yépp, daje ak ñu nekk ci kanam di xeex mbas mi. Luñ gis nag yéeme lool.
So loolu moo tax sañu gën a jóg. Ñun nekk nen nekk ndaw ñi nga xamante li yàgg nañ ko di ko def, dañoo gestu si koppari réew mi, government bi naka la ko yoree ak naka la ko nekk di dépenser ak yooyu noonu. Te boo xoolee histoire yi déng ak lu bari xaalis dafa nekk li nga xamante dafa yàgg biir Gambie. So looloo tax ba feebar bi ñëwee, liggéey yu bari taxaw nañ, waaye ñu ne duñ taxawal suñu liggéey, dañoo shift suñu focus, ñu commencé topp xaalis bi nga xamante ne moom moo war a xeex coronavirus bi. So pour make sure ne xaalis bi daal bu mu naka tudd end up nekk si loxo ñi nga xamante waru faa nekk.
Ngir bañ yëf yi gën a ñagas, ñu gaawantu génne seen report. Lu nu mel sax tax jëwriñ Gambia buñ dénk wàllum wérgu yaram génn wax ci, mu déggal ko, waaye yemu ci rek, mu gën a wone nu affaire yi tollu. Maar am ci mbégte. Activiste bi di yaakaar ne bii pa duñ yem ci wax ji kese, waaye dinañ topp ci kanam yoon lu balkat alal réew mi. Amadou Bari, Star TV News.
Su ko defee mbokk yi, ñuy jàll seeti lii di xibaar yi bitim réew. Gannaaw bu ñu jaajëfalee moom Amadou Bari, seeti foofa ca Nigeria nag, ñi ngi naqarlu seen wàllum koom-koom bi gannaaw bi nga xamante nag xeexum jàngoro bi ci boppam moo ko daal di waral. Nekkutu réewum Nigeria kese, si bépp réew ci tundu Afrique rek ci jamono juñ toll ni ñi ngay daal di jooy lii di nga xamante nag mooy seeni koom-koom, waaye tamit nag di naqarlu jafe-jafe yi nga xamante nag askan gi ci seeni bopp ñu ngi koy jànkuwante ci wàllum xeexum jàngoro gi le. Ndaxte nag wax neen ne koom-koom bi mi ngi niiw lool ci tundu Afrique, te itamit nag dina dem ci ab waxtu bi nga xamante nag lii di nga xamante nag mooy jàngoro bi dina métti doomu aadama yi, ndaxte nag ci wàllum jënd meeg jaay mi sax mi ngi niiw lool, ak tamit diggante ñaari réew yi nga xamante nag dañ dee faral di am lii di jënd ak jaay, dañ dee faral di am seen i jafe-jafe ci jamono ju toll nii, ndaxte kenn mënut a génn sa dëkk di dem ci beneen dëkk pour rek daal di am li nga xamante nag di nga ko war a mun a jaay. Waaye tamit nag seen booda si yëpp ñu ngi ko daal di tëj. Loolu waral na nag koom-koom bi ci boppam mi ngi niiw lool, te ci at bi ñu nekk ba ci at bu ñu dugg ci sax nag li nga xamante nag mooy koom-koom bi dafay continuer di niiw doole. Lu ko waral rek mooy ab report bi nga xamante nag UN si suñu bopp ñoo ko def ab gestu génnee ko di wax ne daal lii di boppi nguur yi foog ñu def seen i kéemtalaay kattan seen naka la ñuy def pour gën a dëgëral lii di koom-koom bi, ndaxte nag xeexum jàngoro bi ci boppam dafay waral lii di koom-koom bi muy gën a niiw lool. Mbokk yi, su ko defee ñu jàll seeti xibaar foofa ca South Sudan. South Sudan nag, président Salva, gannaaw bu mu defee kii nga xamante nag mooy Machar mu doon lii di vice président, gannaaw bu sikki sakka doxoon sañu diggante lu mut 6 at yi nga xamante nag xeex mu ngi doon am foofu noonu ca réewum South Sudan, ba tax na nag ay junne junne doomu aadama daal di ñàkk sañu bekken ci li nga xamante nag mooy xeex booba. Lii nag waral na UN dugal si seeni loxo ba faral neen def li nga xamante nag mooy jàmm bu ñoomi neen daal di sëq. Moom Machar nag moo jiite woon rebelle bu gën a mag foofa ca South Sudan. Loolu moo waral nag dundaan jubóog nguur gi, nguur bi nga xamante nag moom président Salva moo ko daal di jiite. Waaye nag tollu woon na si jamono ci weer yële passé li nga xamante nag mooy jàmm dox suñu diggante, ba ci jamono juntoon ni mu jël ko moom Machar nag def ko vice président. Waaye nag ci feebar bi, li nga xamante nag mooy vice président bi ci boppam wax ne ne am na lii di jàngoro gi, gannaaw bi nga xamante nag South Sudan am neen ne lii di jàngoro coronavirus ba 300 doomu aadama daal am nañ ko fa, te juróom benn doomu aadama ñàkk nañ seen i bakkan ci li nga xamante nag mooy jàngoro gi le. Nguur gi ci boppam nag wax ne ne dinañ continuer di daal di xeex lii di jàngoro gi, waaye mos Machar nag daal di leen wàññi wala li nga xamante nag mooy jabaram, waaye tamit nag nit ñi nga xamante nag ñoo ko gën a jege ci wàllum nguur gi daal dina itam am lii di jàngoro gi le. Mbokk yi, si wàllum frontière bi nag, li nga xamante nag mooy Zimbabwe ak Democratic Republic of Congo, ci jamono juñ toll nii sikki sàkka dox na seeni diggante, ndaxte nag wax neen ne lépp loo xam ne rek war na leen ñi ngi koy daal di def ci xeexum jàngoro gi le, ba buñ tëjee seen booda bi ñaari réew yi le, depuis buñ ko tëjee daal ñi ngee daal di am sikki sàkka ba xeex daal mu ngi dox seeni diggante. Ñi nga xamante nag ñoo yore wàllum bunti kaaraange gi di army yëpp ngi soqi ay bal di ko jëmale si seeni kaw, waaye tamit nag di dàqalu pour ab doomu aadama muy jógee ko foofu ci Zambia di dugg DR Congo. Waaye tamit nag DR Congo si seeni bopp nag itam ñi ngi dàqalu bépp doomu aadama boo xam ne mu ngi jógee ko Zimbabwe di dugg foofu si seeni réew. Waral na nag wax ne ne daal li nga xamante nag mooy sikki sàkk bi mu ngi daal di continuer, waaye tamit réeroo bi tamit ñaari nguur yi ñi ngi def seeni kéemtalaay kàttan pour waxtaan seeni biir, su ko defee jàmm daal di war a mun a doxaat seeni diggante. Mbokk yi, su ko defee mu doonoon suñu mujjanteelu xibaar fii ci biir kër bi Star TV. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ki nga xamante nag mu nekk ci caméra beeg ñi nekk ci machine bi. Lii di xibaar yi ngeen ànd ci woon ak Dado Thiam. Jërë ngeen jëf.